Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey ñu ngi fii nii benn tali, Aba Kara moo woote joxe ndogu fii nii tey. Xam naa dañuy ñëw xool fee ne waa café gi, mbokk taalibe gaay yi, ñu xool nan lañ koy dundee.
Waaw, ak tàndarma bi.
Tàndarma bi.
Waaw.
Tey moom joxe ndogu bi fii yaatu na de.
Waaw, xam nga di ñaanal Aba Kara gudd fan ak wër, da ko ñaanal sunu borom dooleel ko, kattanal ko ba lii mu def nii yombul. Woote defar ay bernde jox ko jaamu Yàlla yi, ànd seeg góor Yàlla yeeg Baay Faal yëpp, mu ànd seeg sama doomu ndey Yankaaw di champion comme man, ñu bokk benn tali. Aba ñëw li mbëru benn tali yeeg jeunesse su benn tali bi ñëpp la ko defal. Waaw, di ko maanaam yemul fii, international.
Ñu gis ne benn tali nag da ngeen di dund social quoi fii nii benn tali.
Waaw, benn tali ay Baay Faal la fi ne, ay góor Yàlla, waaw, ay homme volonté, ay champion, mais rawatina Aba Kara moom Baay Faal la te maanaam li muy def yemalewu ko benn tali kese, da koy def partout. Waaw, ci liggéeyam bi muy liggéey dañ ko ciy ñaanal ci jëmm Serigne Touba ak Cheikh Fall, ci doole sëñ Modou Kara bi mu yaakaar, ci barke Cheikh Moussa Mbacke imam sama sëriñ ak Cheikh Modou Fall, Yàlla kattanal ko ci, ndax góor Yàlla la, Baay Faal la, te ñun ñu dëkk ak moom xam nañ ko, borom xol bu nice la. Waaw, dërëmam du ko boole, xale bu ndaw mun na tarrel Aba fii. Waaw, mbër yi ci arène bi nag ñëpp a ko xam, ñun ñoo dëkk ak moom, ñun ñoo dëkk ak moom, mais champion yi nekk ci àll bi ni ñuy bëggee Aba sax, ñun ñu dëkk ak moom duñu bëggee ak moom noonu. Te ku xewle amul kii mooy sama mbër, amul kee.
Tey mën na Aba national quoi.
Aba national, Aba wu ñëpp. Waaw, di jox kàddu gi sama doom nday Yankaaw champion bi.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax. Comme ça doom nday nu mu ko waxee léegi, nee na Aba moom Aba national la. Loolu mën a wax tey nu mu ak weeru koor gi nii joxe ndogu yi nu mu yaatoo nii.
Waa, maa lay siyaar bu baax a baax, di nuyu seen waa site bi, di nuyu waa ahlu benn tali bi yëpp, di nuyu sama doom day Siwel, sama grand frère, di nuyu Aba Kara, kooku mooy jàmbaare fàkk tëdd ji, barke alxuraan. Kii lii du guleet ci moom, kii kenn la ci jeunesse yi, kenn la ci société bi. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla kàttanal ak dooleel ko ba li muy def nii suñu borom di ko delloo lépp loolu noonu, barke alxuraan. Kii kenn la, wallaahi. Kii koor ak ñàkk koor la, nii la dëkkee, wallaahi nasim. Kon kii dañ koy ñaanal li mu bëgg suñu borom defal ko ci daraja Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni yaakaaram. Wallaahi kii Baay Faal la.
Daa mel ni kàddu gi benn la quoi, Baay Faal la rek laay dégg.
Kii kenn la, barke Serigne Salim Mor dañ koy ñaanal mu yokk ba yëg ko, bokk ci milliardaire Serigne Touba yi, barke alxuraan. Sax bu amee teraanga Baay Faal yëpp am teraanga.
Xool ni dama gis ne gars yi Baay Faal yi nuñ koy defee, yëg-yëg bi day nu am nañ ci yëg-yëg bu doy waar daal. Tey dañ koy day mel ni da leen di neex, dafa leen neex sax.
Waaw, maanaam ni ñu koy defee dañ ci am fier, dañ ci am courage pour def ko quoi. C'est parce que ki ñu koy defal la, ki ko woote la, barke alxuraanu karim. Jàmbaari fàkk tëdd la, kii Baay Faal la, kii ca kaw ca kanam rek Faal.
Day wax suñu chaîne bi 300.
Waaw, di wax seen site bi nii, Yàlla na ko Yàlla def ba mu nekk télé. Ñu ngi gis li ngeen liggéey, li muy joob rafet na trop, macha Allah, ca kaw ca kanam rek yéen.
Naa la.
Jaajëf, ñu ngi leen di bëgg.
Waa.
Jaay Fall.
Waaw, maa géré diw bi kay.
Joxe ndogu yi fii nii dafa mel ni yaatu na, ni ma ko gisee nii moom affaire yi yaatu na trop de.
Waaw, dafa war a yaatu sax. Waaw, bilaay walaay.
Loo ñu mën a wax tey joxe ndogu?
Suñu ndogu bi. Ah, lu ma si wax moom bëriwul moom. Ndax Aba moom suñu grand la, suñu grand bu baax la. Waaw, taalibe Cheikh Modou Kara. Waaw, moom lu baax rek lay am moom. Yaa ma gën a xam.
Kon lii nii daal du lu bees ci Aba kon.
Non, du lu bees, yàgg na ko def.
Kañ ngeen tàmbalee def ndogu yi nii yéen?
Mooy bi def naa mooy septième année. Septième édition, waaw. Waaw.
Kon loolu yaatu na trop.
Yaatu na trop kay, waaw. Amiin waaw, amiin.
Ngay wax ci suñu chaîne bi 300.
Ah, 300 digital moom sa kaw sa kanam rek, waaw.
Jaajëf góor Yàlla.
Waaw.
Góor Yàlla Fall.
Waaw Fall, ziar nañ la. Delloo ziar.
Naka waari?
Sant ak alhamdu kay. Sant bu wér kay.
Waaw, tey dafa mel ni yaa ngi ci diw.
Waaw, gis nga de, bee ko bis bee ko laaj rek.
Waaw, loolu mën a wax ci bis bi ko?
Waaw, bis bi de moom li ñu def lu ñu kontaan rek. Ndax lii moom tawfeex la daal, joxe ñam daal tawfeex la. Te ki kay def moom jar na ko quoi, ndax grand bu baax la. Yàgg na dimbale leneen meneen bu dul leneen lu dul ay joxe ay ndogu sax.
Muy def ay social ci lépp, ci côté yëpp. Te ñun ay raxam lañ, day ñëw pour jàppale ko ci bis bi rek. Di ko ñaanal jàmm daal.
Waaw, kon lii dafa mel ni sama waa ji laaj naa ko sax, mu ne ma bi mooy seen septième édition bi ngeen di def nii.
Gañ mi ngi nii bilaay, chaque année muy gën a yaatu rek. Te ñaan Yàlla mu gën a yaatu, di gën a yaatu chaque année. Ñëpp di ko fekke, incha Allahu rabbi.
Ni ko gisee nii moom yaatu na trop trop.
Wallaahi.
Boo ñëwee gis bâche, gis gars yi fii.
Wallaahi.
Ñii ci tàndarma bi, ñii ci ndox yeeg affaire yi daal yaatu na.
Non, moom la rek, lépp moom la rek. Ndax moom moo ya xolam moo yaatu. Moo tax gars yi kum ci woo day mën a ñëw, incha Allah. Waaw, taw feex rek moom, ca kaw ca kanam rek.
Lay wax waa 313 digital?
Waaye di la ñaanal jàmm yéen, ndax teew fii rek mbégte la daal, mbégte la si ñun ñëpp. Di la ñaanal ca kaw ca kanam rek, incha Allah, barke borom Tuuba.
Vraiment góor Yàlla.
Jaajëfati.
Ma xool sama yeneen gars.
Waaw, jaajëf, jaajëf.
Góor Yàlla, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Naka waar?
Sant Yàlla.
Taw fee góor Yàlla.
Alhamdulilah.
Bi rafet na de.
Waaw, gis nga de, gën a taaru rek. Waaw.
Mais yow yaa géré wàllum xewal gi.
Waaw, ñoo géré wàllum xéwal gi, waaw.
Tey ne ngeen ko dundee nii ba xool ñëw gis ndogu yi, affaire yi yaatu torop torop torop, waaye mu demee.
Waaw, di sant Yàlla rek, sant Serigne Touba wér, ndax lii yëpp Serigne Touba moo ko waral. Waaw, Aba nag dafa nekk nit koo xamante dafa yaatu, njaboote ñëpp. Waaw, lii nag jomb ko, du c'est la première fois tamit mu def ko. Waaw, xam naa ne yokku la ñuy def rek, chaque jour ñu ngi gën a gis yokkute gi. Wax ndax daaw mel woon nii, bu dee ñëwoon ngeen xam nga mel woon nii. Te ñu ngi ñaan tamit mu ñu dem bay baas koñ bi yëpp, di def ay ndogu ci koñ bi yëpp, ndax Serigne Touba mën na ko. Te yoonu Serigne Touba bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te yoonu Serigne Touba yi bëri ko diwla nu ci waay duggee rek noonu nga ciy nii ne. Ñun nag ñuy ñaan dugal suñu yaram bi yëpp ba niin bett.
Ni nga ko waxee, daaw mel woon, mais ren dañ ñëw affaire yi gën a yaatu, gars yi defar ay t-shirt, organiser ko mu yaatu trop daal. La mooy secret bi?
Waaw, yokkute Sëñ Touba la rek. Sëñ Touba chaque jour day gën a yokku. Sëñ Touba boo ci nekkee chaque jour da ngay yokk, ndax Sëñ Touba laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma, doo ko dégg te doo ko gis. Waaw, loolu la.
Looy wax waa 313 digital ñëw seet si leen?
Waaw, rafetlu nañ ko lool nag, wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko lool, ndax lii moo jar a wane. Xam nga nit ki, doomu aadama, booy def lu baax ñu koy wane, da ngay gën a am courage pour def lu baax. Waaw, ndegam nag léegi caaxaan yi ñu ngi koy wane, yéen ñoom jàpp leen fi rek, fi ngeen ko jàpp foofu la. Li ñuy def lu baax rek, dee leen ñëw rek di ko wane. Waaw, mun na am ñiy def lu bon dinañ soppeeku def lu baax. Waaw, jaajëf.
Kon yokku yàgg wér.
Yokk am ndam rek.
Maa lay ziar bu baax, naka waar?
Sant nan bu baax yaaram.
Tawfeex.
Wala wala.
Naka ji yow benn di ko organisé?
Waaw, gis nga de yaaram. Gis nga yaaram. Yaaram.
Waa xoola, bismillah, dama bëgg xoola, dama bëgg nga yaatalal ma tuuti rek, nga am ay kaddu rek yoo ma sànni rek ci.
Ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom mi nekk waa suñu yaakaar fii ak fa nu jëm. Waaw, te suñu waay tamit daal dafa gore daal moom, kenn du Abba daal moom. Suñu lépp teew.
Kontaan nañ.
Jaajëf yaaram.
Ok. Salaamaaleykum góor Yàlla, maa lay ziar bu baax.
Waaleykum salaam. Di wax auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe teeti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngaalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jaraw lakke Misbah Fall, ñu ngi lay siyaar.
Sa dellu ziar bu baax. Ñu gis fii nii tey sa teewaay, ñu ñëw fekk la fii nii nga toog, Aba di def ay ndogu, ndogu yi yaatu torop torop. La mooy sa teewaay fii nii tey?
Waa, sant bu baax. Aba sunu mbokk taalibe la, bu wootee lii te sëriñ bi yar ñu ci, war nañ ci mën a teew. Mu gën a jaare nag ci sama benn wóllëre Amadou Maurice Kane, ndeysaan, ni ma nag bis bi faaw nga dem teew ci. Fekk Aba doon nañ gisante mais xamante wuñ woon sax noonu, mais lépp Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la. Man bi may nekk ci Cheikh Ahmadou Kara, ñii ñoo ma mag, ma nekk Nuuru Jamal ci Cheikh Makumba Fall, di ko nuyu de passage. Kon mbokk taalibe bu xewlee rek, solidarité dompat ci sot la bokk, ñu ñëw soutenir ko rek, ndax lii la Sénégal xam, lii mooy social, lii mooy solidarité. Te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké daf ko yàgg a jàngale. Boo fàttali ko diwaan bi nii la mës a taxawee ba ci ginnaaw raay inondation bi, almeer yi c'est Lajar almeer Yoff. Kon tey bu moom bu comprendre lan mooy mission Cheikh Ahmadou Kara ba di ko jëmmal fii ci benn tali, teew day war, ndax sëriñ bee ni woon bu ma noppee ci kenn noppi naa ci ñëpp, te kenn ku ci nekk fa nga nekk mën nga fa nekkal. Loolu mooy sunu teewaay di solidarité ànd ak Aba Kara.
Xam naa nit ñi buñ la gisee ak kàddu yi nii dinañ leen xaw a jaaxal, parce que ak nuñ lay gisee si télé bi ak ni ngay bëggalee nit ñi, dinañ ne ah kon kii naka de taalibe sëñ Modou Kara la. Loolu nan la lay def?
Waaw, mi ngi mel ni menuisier bu nekk ci place menuisier, mi ngi mel ni mécanicien bi, mi ngi mel ni yow, maanaam les métiers la rek, mais du tee xol bi ak kër gi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la.
Ndax amuñu lu dul moom à bas âge mu yar ñu, tette ñu ci ngor, ci diine, ni bu ngeen naree sax jàngu na ngeen jàpp mu remplacer jàngu. Teel ñu jàngal lan mooy sellal, lan mooy iman, islam, ihsan, naka la ñuy liggéeyalee ku tedd ki. Kon léeg-léeg métier la, personnage la, waaye personne bi ak personnalité bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lay dund. Bu ne woon léegi bàyyi leen ñu bàyyi, ndax amuñu lu dul moom, bàyyi Ahmada.
Ñi naan murit ndigal.
Waa gis nga ku romb ndigal rek te seen mbugal. Waaw, jàkkaraa rek pur et dur.
Kontaan nañ ci yow bu baax waay Fall. Looy wax waa 313 si?
Waa 313 dafay joxe jëysun. Boo xoolee jëysun bi, Cheikh Ahmadou Kara bi mu sampee diwaan bi dafa sant jëysun.
Déggati naa dégg.
Voilà, jëwriñ Ousmane Ndiaye jiite ko jëri 3 ca baraag ba mu desee fa nanu àndandoo doon wenn say takk ci ak buum jox ko ko njukkale ko ko. Kon jëysun dafa bokk ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax première daayira Cheikh Ahmadou Kara mi ngi nekk Nuuru Jamal, te jëysun ci biir Nuuru Jamal la juddoo, muy diggante Cheikh Macoumba Fall ak Ousmane Ndiaye. Di ko ñaanal Ajaïb Yàlla ji xare ko àjjana, Noreyni teeru ko ci barke borom Sikori. Yéen bu ngeen ñëwee di 313 maanaam mat na, ndax lépp jëysun la. Waaw, jaajëf.
Kàddu yi rafet na trop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaakara point, jaajëf.
Yaay booy.
Waaw.
Jaar nañ la.
Delloo ziar.
Naka jaamu ji?
Sant.
Taw feer la booy tey sa teewaay fii nii.
Bon, yéen déjà maa ngi leen di nuyu, samay confrères ngeen. Bon, maa ngi tudd Sista Fa bu RDV. Voilà, tey moom su ma ñëwee fii, li leen indi yéen moo ma indi. Ci kanam tuuti damay nekk wàcc sur le terrain ne ci waar bi. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar bu baax. Sama teewaay nag li ko waral Aba la, parce que Baye Fall gi muy woote dafa nekk ci moom, da koy dundee, di ko jëfee, di ko waxee. Donc loolu waral sama teewaay fii ñu fas.
Ñu gis ni chaque weeru koor bu jotee gars yi dañuy joxe ndogu, mais ma ñëw fii nii tey affaire yi yaatu, am organisation. Noo nan nga ko gisee ak léegi joxe ndogu yi nu mu yaatoo léegi ci Sénégal?
Xam nga ñun ndeysaan buñ ne ay Baye Fall lañ rek, déjà ñu ñuy étiqueté loo xamante ni nekkul ci ñun. Lii nag day firnde bi tey Aba li mu def nii, firnde baa ngi nii. Doxuñu ci daraay caaxaan, lu ñuy def dafay dëgg ci ñun, ndax sëriñ bi lii la ñu jàngal. Ndogu bi nag ndogu spécial la, amaana sax chaque jour dañ koy def, waaye tey dafay spécial. Aba daal di koy woote, defee ko nii, def bâche am, def décoram, woo ay mbokk taalibeem ne tey dafa fas yéene joxe ndogu.
Loolu rafet na. Ñuy sa der kàddu gu mujj ay wax waa 313 digital.
313 bi jiisul la wala ban la damay laaj. Voilà, bu ñu la waaw waa 313 digital, xanaa di leen jaajëfal, di amaat mbégte bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam rek ci doole.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum yaay booy, noo tudd?
Maa ngi tudd Soxna Koura Aw, di waajur ci Aba Kara. Kontaan ci moom nag torop, muy doom ji mot a jur, muy référence ci Bentali, di xale bu yaru, di nitu jàmm, di nitu jàmm. Ay rakkam, man mi yaayam, di ay magam, kenn jooyul dara, namuñu dara, suñu lépp a mat. Xëy na nag metti woon na, waaye booba day xale, waaye fi mu nekk nii ñun jooyuñu dara, namuñu dara. Macha Allah, dañ koy ñaanal nag mu yokk rek te wér. Yii nag boo ci duggee di nga dégg lu nekk, day yàq xaalisam, day def lii, waaye bi mu ko commencé ba tey avancement rek la ci am, te man dama cee kontaan. Kéwal nag du tëb doom ja bët, nii lay mën a mel, ndax ku mor ku ma yibi géey mu ndéem di sa maam, nii rek lay mën a mel, ndax ñun dañoo judd ci Baay Faal gi, yaru ci. Ñi Seex Ibra mujjee tim tudd leen, sama yaay ci la bokk, mu jël ko tudde ko yaayam maam Say Njaay. Tey bu doon góor mooy xalifa ndéem gii ngay dégg, ndéemu may sa coro. Man nag dañoo kontaan ci moom, ñoo ngi koy ñaanal jàmm ak xéewal, wér ak wér leeg mucc ak muccile, di ñaanal Galas rakkam, di ñaanal Basiiru Beey, di ñaanal Ndey Sekk ak Ndey Mbow ak Degen Sekk sama caat.
Kon su ma la déggee maanaam lii nii kon du lu bees ci moom.
Da ciy juddu yaru ci, ndax maamam Mor Kumba Yéebi Géey moo daan togge ci këram, ñu koy wax Mor Géey Njañ, di yóbbu kër maam Saliou Fall. Kon lii deret la ci ñun, nii rek lay mën a mel, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal lu baax yaay booy, kàddu yi rafet na. Looy wax waa 313 digital?
Ah.
Looy wax waa 313 digital?
Touba.
Waa 313 digital.
Xanaa kontaan ci ñoom rek, ndax gis nañ leen daaw, gis leen ren, bu déwénee dañ leen di gisaat rek, muy gën a neex rek nag, waaw.
Ngeen toog nag boobu seen télé bu mag nag, te bu boobaa nag maa ngi ci seen ginnaaw, bokk ci débat yeeg yëpp, di wax ba mu baax, di def ba mu baax.
Jërëjëf yaay booy.